Jërë ngeen jëf. Ñi jiite réew mi nañu xam ne ndawi réew mi seen yaakaar jeex na ci réew mi. Firnde li Le Quotidien nee nañu mooy lu doy waar te yéeme li ñu gis démb ci réew mi. Migration circulaire gi ñu dégg autorité réew mi wax ko, mu di jële ay jeunes ci Sénégal yóbbu leen Espagne ñu dem liggéey ca tooli Espagne la. Journal bi nee nañu ba xibaar bi jibee ca la jàmmu jeex. Mboolem ci 14 région yi nekk Sénégal, foo ca dem rang bu mitteeg buuxante bu tar ngay gis ci buntu bureau d'orientation yi ñu war a déposer dossier yi ak ci buntu tribunal yi ñu war a wute ay casier judiciaire yi war a compléter seeni dossier. Journal bi nañu li ko dalee Kolda ba Ziguinchor jàpp Ndakaaru ak banlieue, jeunes yi ña ngi fa woon fees dell ak seeni dossier ngir bëgg a bokk ci ñi état bi di yóbbu ngir ñu dem bàyyi ca tooli Espagne. Les Échos nañu li ñu gis démb dafa jéggi dayo, ay jeunes yu bari yu xëy dem songi bureau d'accueil d'orientation yi, boole ca kit buuxante bu tar ngir mën a bokk ñiy dem bàyyi ca Espagne. Mu di ca Kolda ba Tamba jàpp Ndakaaru, xët-xët gu mitti la ñu gis. Te it yéenekaay bi nee nañu ñi bëgg a dem Espagne bàyyi ca tool yi ba mu jarale ñuy déposer seen dossier, gis nañu ci ay xale yu jigéen, gis ci ay étudiants. Vox Populi bind ci xët mu njëkk ne jeunes réew mi ila Espagne lañu wax, bokk ci programme migration circulaire bi, dem Espagne bàyyi ca tool yi. Loole rek la ñuy gis, moo waral ñu gis démb ay ndaw ak i mag yi jëmm yu feesoon dell ci buntu bureau yi ñuy déposer dossier yi. Enquête dina kay nañu li ñu gis démb ci réew mi, li muy wane mooy ndaw yi réew mi amatuñu yaakaar ci Sénégal. Journal bi mi ngi ñuy wax it programme bu ni mel bi ñu ko fi defee woon ci weeru mai 2024, ci 152 jeunes yi ñu yóbboon, 50 yëpp ñibbisiwuñu ba ñu ne cëpp Espagne te lu ñu réer dugg mboy gi daw dugg biir Espagne. Moom sa bopp ak mënal sa bopp di souverainisme gi ñuy woote ci réew mi, la Sénégal ne nañu li ñu gis démb war naa tax ñu noppalu ci te xam ne souverainisme moom Sénégal moom faatu na tifaaxan. Ndaw yi réew mi yépp seen bëgg-bëgg mooy génn réew mi dem bitim réew. Journal Tribune gis ne nguur gi fi nekk moo woo jeunes yi ci gàddaay, tegal leen plan gàddaay, ndaw ñi ñoom it fekk si leen ci. Kuréel gii di ADA, Action pour les droits humains et l'amitié, li ñu gis ba di ko wax ci xët mu njëkk journal Tribune mooy doxalin wu ni mel bu jëmee kanam danañu dem ba réew mi aw sàkket sax bu fi daanoo duñu gis ndaw lu la jàppale ngir ñu yëkkati ko, tey dafay gën a dooleel inégalité yi am ci réew mi. Babacar Ba, njiital Forum Justiciable, di sàkku ci gouvernement bi mu dakkal waxi migration circulaire te xam ne Sénégal dafa soxla ay ndawam ngir ñu liggéey réew mi. Journal Tribune nañu Ousmane Sonko mi doon tey ji premier ministre, ba muy nekk ci opposition bi moo daan wax jeunes yi naan toog leen ci réew mi ndax avenir bu gën ci réew mi rek ngeen ko mën a amee, mënu leen ko am feneen. Tey jii nag moo ko gouvernement am ñoo bëgg a roñ goney réew mi, rungu leen yóbbu leen Espagne ñu dem bàyyi ca tool yi. Public Quotidien nañu Abdou Mbow nee na waa Pastef dañoo woor jeunes yi réew mi te lii ñu gis doy na ci firnde. Ay jeunes yu rey seen bopp ngir mën a déposer seeni dossier ba bokk ci ñi état bi di boole ci programme bu Qatar bi, ay jeunes yuy songu tribunal yi ngir wut casier judiciaire ngir mën a compléter seeni dossier, ak i ndaw yuy dem di songi bureau yi ñuy déposer dossier yi ci buuxante bu tar ak njëkkante xëccoo bu mat sëkk. Loolee lañ fi gis mu fekki nag gone yi jël gaale loo ci di dem Espagne ba mu jaral leen ñuy des ci géej gi. Ci jamono jooju yéenekaay bi nee nañu état bi fi nekk amul lenn lu muy teg ci seeni loxo lu dul weer wu nekk mun leen génn leen ñu set setal dëkk bi. Heure boo xoolee télévision nationale di RTS di ko fa gis. Ñu gis ci xët mu njëkk journal li Quotidien xibaar bu ñuy xamal ne taxawal nañu ci États-Unis kuréel gu ñu naan FDS, Front pour la défense de la démocratie. Ay doomi Sénégal ñoo ko taxawal. Nee nañu li leen tax a jóg mooy xeex justice su Sénégal bi ñu jàpp ne dañu koy instrumentaliser. Police Sénégal ak mbir mu mu xeex ba am ca ndam mi ngi ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, ay boulettes yoo xam ne benn femme bu ñu naan Alima Sow moom ak yeneen ñetti assistantam, yéenekaay bi nañu ñoo ko doon jaay ay jigéen ñu koy jëfandikoo ngir di yokk seen ginnaaw. Ay médecin ak i pharmacien, L'Observateur ne nañu ñoo jàppale waa police ba ñu jàppale ñu ko doon def. Alima Sow mi doon jaay yëf yi di ko def vente en ligne, moom ak ñetti assistantam yi ko doon jàppale ci njaay mi ak yeneen ñetti commerçant yoo xam ne ay revendeur lañu, L'Observateur ne nañu ca marché Zinc la leen police jàppee.